Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Woy leen di abonné, bës cloche de notification bi, vidéo bu nu dugal ngeen gaaw man see jot. Jaa ngeen jëf. Vidéo bi tey, jàngat yu ama am solo te pertinente dinañ si dikk. Moom Farba Ngom mi, xam ngeen ne nag am na information yuy génn ñuy wax que ne nag fële sa Fuuta, Ranérou, Podor, Matam, moom mi Farba Ngom daal bëgg na fa amal njuuj njaaj yoo xam ne dina tax ba kii di Amadou Ba daat fay gagné 100 %. Mën na ne vote yi lu ñu mel nag, xam ngeen ne amoon na 2019. Mën na ne foofee Fuuta, kii di président Macky Sall dooroon na fi gars yi dóor yu méttee métti. Lu ni mel nag ñu ngi koy njortu ka ne dina amaat, te kii di Farba Ngom nag mu ngi si liggéey liggéey boo xam ne nekk na liggéey bu doy waar. Tey nag vidéo bi si loolu la ñuy ñëw ak ay révélation yoo xam ne nag amal nañ ko si mbir moom mais nga xam ne dina am. Ban taxawaay nag la ñii di waa Pastef war si taxaw lu ni mel?
Ñi ngi ni yëgal ni côté Fuuta bi, Matam, Ranérou, Podor ba Bakel, yooyu yëpp, ndekete Farba Ngom dañu ko nommé kii nu mu tuddati, li nu nommé Mimi Touré la nu nommé Farba Ngom. Ñoom waxuñu ko nag. Xam ngeen ni élection yi nu génn, législative yi, Farba Ngom dafa dem jënd ay mandataire ak ñi nga xamante ni ñoo toogoon. Léegi nag loolu nanu ko jéem a xeex, nanu fexe ñun bu dee Dakar soxlawuñu observateur européen yi, soxlawuñu leen ñu ñëw di observer suñuy élection, di tëdd ci hôtel yi, di dem ak a ñëw, wala liggéey bi nu war a duñu ko def. Ñoom ñëpp nañ leen braquer sur Fouta. Fouta, depuis que Macky Sall nekk ci élection yi, xam ngeen ni fa la ñuy sàcce élection yi. Na ñëpp concentré wu ci Fouta. Fouta la ñuy sàcce élection yi. Dëkk yi Matam, Podor, Ranérou, Cheikh Omar Anne sax ak kii Abdoulaye Daouda Diallo, ñoom dañoo jël lépp concentré ko foofu ñoom pour mun a gonfler chiffre électoral Sénégal bi. Observateur national yi, international yi, nanu dem Fuuta, ay côté Ranérou, ay côté Malem Hodar, dëkk yooyu yëpp, yooyu yëpp corruption moo fay dox. Farba Ngom day yor sac bi mel ni kuy ambulant xaalis. Sunu observateurs yi ak ñi nga xamante ni ñooy mandataire, représentant yi, bureau yi, nañ leen veiller. Fuuta dañu ci nelaw bu baax a baax a baax ci échéance électorale yi fi passé. Kon Fuuta war na nekk en mai. Fuuta nañu ko xool. Fuuta bu nu ko sécuriser rek, vote bi yëpp sécuriser nañu ko. Mandataire international yi, européens yi, nañ leen yabal Fuuta. Aminata Touré moom mooy nu mu tuddati coordinateur bi nga xam ne mooy superviseur bi, mais moi en tant que superviseur na wax gars yi nañu braquer sur le Fouta. Fouta la càcc gi nekk. Fouta la ñu gis élection yi passé, nit yor mbuus di remplir, di remplir, di remplir. Te noonu nu ko defee Fouta, lañ koy defee Matam, lañ koy defee Ranérou, lañ koy defee yeneen dëkk. Peut-être au Podor Moussa Diop mi ngi ci, parce que Moussa Diop ci coalition Diomaye la bokk. Nanu taxaw ci Fuuta. Fuuta daal bu nu ko sécuriser, ñoom lu nu mun a sàcc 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 du tee bu nu arrondir yeneen résultats yi, problème du am ci dëkk bi. Ñu sécuriser vote bi. Vote bi yëpp càcc gi Fuuta la, ndax Farba Ngom day yor ab saagam mel ni ku yor ay liaas di corrompre nit ñi. Jaral na leen lu ne, mais ñoom lu bu leen jaralee seen bakkan, ñun nan jaral suñu bàmmeel. Élection yii ci la Sénégal di baaxe, ci lay baaxe ba faw.
Fichier électoral bi, bala ngeen xam ñen ñooy waa Pastef, ñu àgg ci élection yi nga xool. Yow da ngeen yaakaar mën ngeen sàcc élection yi, da ngeen di nax seen bopp. Lépp def nañ ko ci benn clé ba sécurité ko, mun leen koo sàcc. Barke Rasulullah billahi wallahi taala, mën naa la waxte alxuraan, élection yi mun leen koo sàcc. Yéen xamu leen waa Pastef. Pastef ay techniciens ñoo fa ne, bokkut ak seen parti bi nga xam ne ay milliardaires fa nekk, dara fana ak lii fanalu seen bopp yi, dara xamuñu ko. Ay milliards yi réew mi leen ci leen ngar rajo rek tëdd ci ni ci ñareet di nga wax bi di fay borom jakarta yeeg borom particulier yeeg borom chef de village yeeg, maanaam bit si ngeen génne spécial. Ñun ak yéen duñu benn de. Sécurité nañ li fichier électoral bii nii, def nañ ko ci clé yëpp, sécurité ko fépp, képp ko personne bu nekk ci biir fichier électoral bi, Pastef xam nañ ko. Yéen parce que mën leen fexe ba sàcc élection yi. Bi ci des mooy ndegam patron Amadou Ba muy Macky Sall moo daj Pastef ba sonn, mënu ci dara. Su asuma ak Macky, asuma ak Amadou Ba mi, Amadou Ba mi ñan dem ci élection yi ak jàmm, dara du ko am. Amadou Ba 3 %.
Jimbori Amadou Ba bu fekkee dafa yaakaar ne si ak ñaar nag moom dañoo yaakaar ne Sénégal yi dañoo dof, billaahi ñi ngi nax seen bopp. Yow état Sénégal, état bii li mu état APR bi li mu teg Sénégal yi depuis 2012 ba léegi, fitna ji Sénégal dund, fitna ji Sénégal dund, mère yeeg suñu yaay yeeg suñu baay yeeg suñu maam yi, fitna ji dund ak seen doom yi ki teg seen bët. Bu dee dund bu seer dund nañ ko, bu dee ay duma dund nañ ko, lu mu mën a duñu fàtt suñu bakkan yi. Sawaay Abdou kii nu mu tuddati sax, Abdou ngeen mënoon xulool sànq tax may wax sax, kii nu mu tuddati, Amadou Ba deful loolu yëpp, defu ci constant, xanaa di génne xaalis di ko joxe di ko billaahi. Li nga wax sànq dafa mel dañoo bokk, wax naa ko ci benn panel léegi. Dana joxe xaalisam bi ñu lekk ko ba mu set wicc ci tës ngir nga suur élection lay comprendre ñan ñooy sénégalais. Bu yaakaar ne sénégalais dañoo dof, mi ngi nax boppam. Sénégalais dofu ñu jinne jàpp leen, duñ ay xar yooyu jënd. Sénégalais yi la gën a xam ne koo ci jox 1 million mu lekk ko, bu élection yi passé du doo mënatul ci yow 1000 francs. Sénégalais dañoo dof, ñoom dañu yaakaar ne sénégalais ñi ngi entre 80 1980 wala 1990. Non, sénégalais yeewu nañ léegi, xam nañ ne li nga leen di jox da nga ko ne tungaañ, xam na ne li nga leen jox seenu dërëm a ngi ci, seenu ñaar dërëm a ngi ci, loolu leen jox dañ koy lekk. Te xaaral ba suur élection yi di nga ne Ngom waxoon nga ma lii, man maa la wax loolu. Bu suur élection yi dina am lu ko bett, da nga gis loo mësut gis ngay gis ci élection yi ñëw nii, loo mësut gis largement, boo mësut gis da nga ko gis ci élection yi. Kii liñ ko li ko nit ñi pareel xamu ko sax. Barke sëñ Bamba, ay nit a ngi topp ci moom ñoo xam ne liñ ko pareel xamu ko, parce que parti bi mu nekk ñi ci bëree bëri wóoluwuñ ko. Xam na ne bés bu gañee réew mi ci ñoom lay gën a sonal sax ka beneen opposant, xam nañ ko. Te ñu ci bëree bëri ñi ngi topp ci ginnaawam di lekk xaalis, mais duñ ko woteel ñoom, même ñoom seen biir. Sakantulaa nag dëkk yi mi dem di jënd responsable yi, responsable boo jox 10 millions mu lekk ko, responsable boo jox 5 millions mu lekk ko, parce que alali béytimaa képp la. Responsable boo jox 100 000 francs mu lekk ko, koo ne ko kaay bokk ci cortège bi, may ma lay jox gasoil di la fay par journée ak fu mu mën a bokk, bari na ci ñoo xam ne boo leen ko joxee ñu lekk ko, dañ koy lekk ànd ak yow lekk ko ba mu set wicc, bu wootee yaa ñu dem wootee li keneen. Pouvoir boo gis muy daanu nii lay def, day génne li mu am, moyen yëpp am yëpp da koy génne te du tee mu daanu. Mais yow pouvoir bii moo gën a garaaw. Yow kii fi mu jaar Sénégalais yi, kii xelam war naa xalaat moom ne yaakaar ne dana gañe réew mi ak fi mu jaar Sénégalais yi. Xaw ma lu mu yaakaar mais du aw carte te leen dara amul, Amadou amul fenn fu mu mën a jaar ba gañe élection yi, du ci sàcc du dara. Parce que nag ñi mu jàkkaarlool duñ n'importe qui, waa Pastef la jàkkaarlool de. Waaw, lu leer nañ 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 ngay teg boo leen doon gañe tey, te gañe gi sax ñaanu ma ko Yàlla. Mais Amadou Ba de billaahi bu yaakaar ne mën naa gañe élection, waat naa ci Yàlla mi ngi nax boppam. Amadou Ba ñoom fi jaar fépp, bu doon candidat bu jógee ci àll ba sax nga ñëw, waaye candidat bu bokk APR ak li APR lim dundal lim won Sénégalais yi, moom kon mi ngi bàyyi xel ne mën naa gañe ay élection. Yaa ngi naan deuxième kii 2 % du ma ne ko sànni na yoo xam de ñu wax ñëpp Ousmane Sonko leen gën, moom xam na ko sax, moom ci boppam, moom Amadou Ba boobu moo la gën a xam, moom mi nekk Ousmane Sonko 15 ans xam na ko. Xanaa kay Birame Souleye bu mu mel ne Ousmane Sonko bëggulu ko lu baax kon di yéen a ngi naan Birame Souleye daa dof wala Amadou Ba xamuñu fu muy waxee. Amadou Ba bu sañoon Pastef kenn du fa baax, bu sañoon laa wax kenn du baax Pastef. Dégg nga wax bi, ñi fa baax rek lay convoqué naa ne bu leen mel ni diw, bu leen mel ni diw, bu leen mel ni diw. Ousmane Sonko ku ko gën, Ousmane Sonko gën ñaari Amadou Ba. Yow Amadou Ba, yow Amadou Ba bu tuddoon ba guddi ñu ne ko da ngay gagné ay élection daf na ko gëm. Amadou Ba bu APR ak li APR wan Sénégalais yi, waxuma la Pastef de, 2012 ba léegi fitna ci la Sénégalais yi di dund. Di diggante Assemblée nationale, palais de la République, palais de justice, cour correctionnelle, maanaam amul lenn loo xam ne def nañ ko fi dara. Mu yaakaar ne moom dana dem ba ay élection ñëw mu génne ay milliards di ko tuur askan wi, yaakaar ne askan wi dañ koy lekk dem di ko wotelee. Dafa yaakaar ne jàpp askan wi ay xar wala ay bëy. Nit ñi defuñu jëne jàpp leen. Suuru élection yi lay comprendre. Bu ngeen ku mu jox 10 millions dana ko lekk, ku mu jox 5 millions dana ko lekk, ku mu jox 20 millions dana ko lekk. Birame Souleye Diop mënu ci moom 15. Gi nga sa waroon vidéo bee di wax nii ba mu kepp wax gim gi. Birame Souleye Diop dara la ko Amadou Ba mënu ci moom. Bu paree da koy reer sax. Amadou Ba ak Birame Souleye Diop sax du combat. Amadou Ba Birame Souleye Diop ko sut ba sut ko sut. Boo Birame Souleye Diop du politicien te Amadou Ba politicien la, bokkuñu. Pastef yoruñu ay cadre yoo xam ne da nga leen mën a jënd wala nga leen di mën di leen convoquer wala ngay wax loo wax rek xam nañ lu tax nga di ko wax. Yaa ngi dégg jour boobu nag la wax Birame Souleye Diop lu ko gën a naqari, bul mel ni Ousmane Sonko. Mi ngi doog a wax lu ko naqari, daf ko ruus rek, waxu ko dara, mais mi ngi doog a wax lu ko naqari. Dégg nga wax bi, koo xam ne yow say loxo daa set wecc, Wécc yéen a bokk nekk 15 ans impôt domaine, mu génn booba ba léegi mu ne laaj foo jëlee sa milliards yi. Yow mënoo ne ko foo jëlee sa milliards yi. Lan moo tax Amadou Ba du laaj Ousmane Sonko foo jëlee sa milliards yi, te Ousmane Sonko di ko laaj chaque jour? Ah, ngeen naan déglu leen lu Birame Souleye Diop wax, li Amadou Ba wax. Birame Souleye Diop, Amadou Ba dafa am lu muy conseil kenn. Amadou Ba am na lu mu conseil kenn. Kum conseil tamit boo ko tontu da nga ko rus rek. Waaye xam nga ne Amadou Ba mi amul kum du conseil kenn. Boo amee lenn lu muy conseil kenn, boo amoon lenn lu muy conseil kenn, xam nga ne lii muy def ci campagne bi lii mooy lan? Jël ay milliards di ko tuur ci responsable yi te dara la lu du jariñ tous. Xanaa gisul booy yi ne ci internet bi, booy yi sol t-shirt Amadou Ba, gisul leen, xanaa gisul seen réaction ni ñuy doxale lekk ba pare watee li Sonko. Chaque jour ñu ngi koy wax, vidéo yi bari mën naa la ko dugalal fii te t-shirt Amadou Ba lañ sol ànd ci cortège bi. Du dëgg. Amadou Ba am na lu muy wax ci Assemblée nationale, day kar Birame Souleye Diop rek pour Birame Souleye Diop du ko du wax, mais Birame Souleye Diop du genre nit boobu.